Moom ngay toggee sa ginaar.
Waaw Pape Cheikh, xam nga sànq bi ñuy commencé, gis nga ni ñu defoon ginaar bi, daal di koy enfourner nag.
Def nga ko yu ne.
Waaw, def nañ ko lu ne, Pape. Donc mu nekk benn poulet farci boo xam ne biñ ko farciree ba pare, dañ ko rôtir. Mais laataa loolu rek, ñu terminer sauce champignon bi nga xamante ne moom lañ koy accompagner. Donc moom bi ñu koy defar sànq, dañu jël soble ak laaj rek, rosi ko, daal di jël benn boîte champignon def ko ci, bàyyi ko ba mu doore, sàppali ko. Mais mën nañu récupérer toujours jus de cuisson bi nga xamante ne moom la ginaar bi di sotti pour mën ko def ci li nga xamante ni mooy sauce bi. Donc moom moo ñu may couleur bu doore bi nga xamante ni moom la ñu am. Beneen deuxième accompagnement bi nga xamante ni moom la ñu am mooy purée de pomme de terre bi nga xamante ni moom it ci suba dañuy jël pomme de terre bi baxal ko. Donc bi mu ñoree, ñu écraser ko, def ci li nga xamante ni mooy beurre Sofia ci tàngaay bi ak li nga xam ne mooy meew Sofia. Mën na ci yokk yeneen bagage, Pape, lu ci mel ni ay crème fraîche, lu ci mel ni fromage. Donc mën nañ ko si def pour andi plus de goût. Mais tey dañ koy bàyyi nii rek, def ci meew Sofia, sànni ci tuuti xorom ak li nga xamante ni mooy beurre bi enrichi en produits laitiers. Beurre Sofia bi nga xamante ni, Pape, moo jël pee ci tabaski bi, parce que gis nañ ni jéeg yëpp moom la ñu taamu. Mu nekk margarine yoo xamante ni dañ ko pasteurisé, enrichi en produits laitiers, ba pare c'est riche en vitamines A et E. Donc moom dugg na ci li nga xamante ni mooy purée bi. Te gis nañu sànq bi ñuy defar ginaar bi, tibb nañ ci pour mën a am effet brillant bi nga xamante ni moom la poulet rôti yi di am. Donc su fekkee mën nañu teg réserver de côté purée bi pour mu bañ a nekk purée bu yolom nag, il faut ñu éviter di si def li nga xamante ni mooy élément liquide, muy ndox. Donc dañu jël meew bi sànq ñaari xóoyal ko, troisième bi ñu def ko si directement ci bi li nga xam ne mooy purée bi, def ci xorom, mën nañ ci def poobar, mën nañ ci dolli laaj, loolu tam mu war a ay herbe aromatique pour andi plus de goût. Donc moom lañ koy réserver nii de côté. Léegi nag ñu xool ginaar bi fan la toll, parce que fii mu nekk nii doore na à souhait, Pape. Ëlbati nañ ko ñaari côté yépp. Donc gis nga nii. Donc toujours sooy def ay poulet, pour nga mën a am tendresse su ginaar bi, il faut toujours ñuy jël jus de cuisson bi, Pape, di arroser poulet bi. Donc loolu daf lay may su fekkee da nga génnee ginaar bi mu bañ a wow. Donc mu nekk loo xamante ni dafay mooy la croustillant ci kaw, effet croustillant. Pour nga mën ko am, da ngay taal gaz bi, four bi du moins position grill. Donc moom moo lay effet dorure bi nga xamante ni moom la ñu am. Donc bu ñu koy déguster, Pape, bu ñu fàttee dindi li nga xamante ni mooy cure-dent yi ak bâton brochette yi nga xamante ni moom lañ ko piqué woon pour yépp tenir. Donc su fekkee da ngay gis ni soo jamee sa soo defee sa baaraam bu duggee, donc moo lay wan ni ginaar bi sa baaraam fi nga jam monté, donc moo lay wan ni poulet bi ñor na. Donc li si des bëriwul, Pape, dañ koy bàyyi ci biir muy mijoter.
Ni poulet bi ñorul boo bësee.
Soo bësee sa baaraam mu dugg.
Waaw.
Mooy des na. Donc soo bësee sa baaraam bàyyi fi nga bës génnaat, remonté waat, moo lay wan ni ginaar bi ñor na. Noo ñoragu bijou fi mu ne nii, xoola blanc bi ñor na. Su fekkee da nga bëgg cuisson rosée, donc fi mu nekk nii mën nga ko lekk. Mais gis nañu ñaari aile yi, ñaari pooj yi, fi mu nekk nii des na tuuti couleur. Donc mën nañ ko enfourner waat ba nga xamante ni partie finale bi, Pape, ñu tëj bunt bi pour mën ko déguster en privé, toujours avec les beurre Sofia.
Léegi tëj bunt bi fii.
Dañuy bañ yeneen département yi, ñoom Khadija dafay ñëw, ñoom ñëpp dañ leen di génne. Parce que xam nga man fii dama gis ni, Pape, lekk bi dañ koy casting.
Wala gisoo ko woon?
Mi ngi ne toog. Bu dee ay salade, waaw, bu dee ay salade, ñoo petit moo koy buux mu génn. Bu dee ay salade wala ay yu saf suukar yooyu, gars yi duñ ñëw de, Pape.
Petit du ko tal.
Mais bu dee ndawal, surtout ginaar bi nga xam ne yàpp dafa xaw a sàppe.
Ah. Tu vois tout le monde ay Amina.
Xam naa bu ñu jëloon boor bee moom, ñoom bi ñoom ngaalaa ngee toog, mag yi, Khadija dafa ñëpp ak nee toog.
Ana Didi?
Te benn ginaar la, Didee ngee toog.
Moo toogee ne.
Waaw, moo toogee ne. Te benn ginaar la de, ñoom liñ ci xamul.
Ah.
Ñun nga xamante ni fii la ñu nekk, ñun fii la ñu nekk ci suba ba léegi, Pape di wax xiif, ah. Ñoom dañuy ñëw bokk ak ñun ndékki.
Alfi, jox naa la solution, el yi nga leen di jox ñu séddoo.
Waaw, ñu séddoo.
Par contre man dama bëgg purée, nga may ma sama loxo.
Waay, c'est pour ça nag genre lekk yi idéal bi mooy su fekkee da ngay lekk ay yàpp, toujours ñu accompagner ko ak li nga xamante ni mooy ay légumes. Te tout le temps dañuy gis ni nit ñi dañuy frite ak di sauce. Donc pourquoi pas ñu changer, def waaw, def écrasé de pomme de terre wala purée de pomme de terre, parce que ça change un peu, Pape. Ba pare c'est des légumes yoo xamante ne c'est consistant, parce que xam pomme de terre da lay dooleel. Bu ñoom Khadija lekkee purée bi rek, ñun ñu lekk kii bi.
Super.
Ñu lekk
D'accord, donc on va déguster dans quelques minutes ci li nga ñu toggal grâce ak beurre Sofia am na.